Moustapha Gueye ñaaña ngay gànna ñaaña ngay gànna ñoo ko fentoon di ko way. Ñaaña ngay gànnaay Moustapha man de namoon naa la baay baay ma jigéen jaay xama dama nga maam dee rek doomu yaay Fallu laa doomu yaay Baskato ey fii ci Gambia ndaama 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 des koy tooñe doomu yaay Abdou Aziz Ale Ndiaye ak bëgg Sëriñ Babacar bëgg rek ñaa xarañ loo doomu yaay Aziz Ale Ndiaye bëgg rek gërëm ama maas kumba Caam mañ Fatim Penda gàmmu gi ñëw na ku ci bëgg Sëriñ Babacar nil nii sa loxo bay ma jigéen Njaay lay waxtaane doomu yaay ma Jóob ey ama jërë yi wayal sa way wi. Fii ci Gambia laa koy woowee, fii laa doore dama set, fii laa doore ma def, fii laa doore, fii laa doore, ndeysaan, fii laa doore ca leen soo jamono boobu xale bu tuuti laa loo doon ndonga mënoo doon sëriñam la ne soo dee may bëgg a wax laajte ma ndey ne fa guru jatu tàngeedu mbaa nga laajal ma Lamin Ngom njame naar Xaasim ak Seynabu sama dëkk cawaan bi fu ma dem fekk nga ma fa dëgg-dëgg fii laa doore Gambia lañam lañam fii laa doore ey woyal sa way woyal sa way ma fariyaale ndeysaan. Fariyaale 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 ñaalu gi naa ko doon jël Adama Barrow mooy président son excellence le président de Gambia Adama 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 Barrow wooy ma dégg naa koy ndeysaan doomu yaay Amadou Diagne Fojeka ndeysaan dama tax ñu naan tey li la Yàlla jox yaa koy jox ñi la yaakaar nga seet sa ko ko seetal teraanga xam na sa ngor yaa yewen gore Ibra Gay Adama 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 Woyal sa woyu maam ya. Ndeysaan. Ñame maaro, ñame maaro. Ak mën a way. Loolu dafa mel ni Ama ko moom de. Ama moo yëngal. Ama moo yëngal. Moo yëngal.
Ndeysaan, jërëjëf. Waaw, Pape Sow teew na.
Jërëjëf.
Yàlla fi mooy sa yaay rakk ji. Wala Modou xarañ Lo, Modou xarañ Lo, sama rakk ji lay woo, Modou xarañ Lo, doomu yaay Matar rakk ji.
Cortège Modou Lo jàll. Waaye tey cortège am Ama jàll. Maa ngi seen Ama Baldé ci biir oto mu toog. Waaye Ama Baldé ñi mel ne Modou Lo. Iba Kane, Ama Baldé ñi mel ne Modou Lo.
Yàgg naa kaa wax.
Lan la?
Lan la?
Lan la? Man loolu laay laaj.
Qu'est-ce qu'il y a?
Lan mooy seen problème? Lan la? Ndax jug na ñaari yoon jub si ko. Alkaati yee dox seen diggante. Modou génn rek mu jug génn dabi ko. Alkaati yee ci jàpp ba bàyyi Modou Lo ak cortège am ñu dem. Moom Ama Baldé mu ngi nii ci biir oto may seen. Waaye tey kenn xamul fooy jaar. Ama wa ngi ci biir. Ama Baldé Modou Lo lan la? Ama Baldé neen dafa bëgg ñibbi. Nañ ko bàyyi mu ñibbi waaye gars yi dañu bëgg xaar.
Mais face to face xanaa léegi jeex na.
Jeex na, li mënatul am.
Mënatul am.
Li foog ñu bëre mu jeex.
Nañu bëre mu jeex. Luc Nicolaï, lan ngay wax Luc Nicolaï?
Nañu bëre mu jeex. Félicitation Luc Nicolaï Co, félicitation Albourakh Events, félicitation.
Looy wax Baye Ndiaye? Looy wax ñaari mbër yi?
Dañu woon mënta nekk. Waaye nekk na tey Iba Kane. Waaye Ama Baldé ñeme na Modou Lo lan la? Iba Kane lu seen problème lan la? Man xaw ma ko man buur. Bi ma seenee Ama sigi ba tolloog Modou Lo daw wut si ko sama yaram dafa daw Iba Kane. Ama Baldé ngi noonu ci oto ba tey mënta dem. Quel est le problème?
Dama ne benn benn lay demee.
Ama Baldé ngi nekk ci oto bi. Waaye bëgg nañu ànd ak moom yóbbu ko. Waaye ba tey nangu ñu bàyyi oto Ama mu bougé. Parce que dañuy bañ télescopage aussi. Parce que Modou ak ay nitam ñu ngi ci kanam. Moo tax alkaati gambien yi téye leen ne carrément ñii dañ leen di téye. Effectivement li ngeen def noonu la.
Fii problème du am fii.
Dégg nga alkaati bi nee na ko fii problème du fi am.
Fii problème du am fii.
Wax na dëgg, wax na dëgg, stratégie bi ñu utilisé Iba Kane moom la. Waaye Ama wa ngi noonu. Maa ngi seen Jacob Baldé ci kaw oto bi. Jacob a ngi noonu toog. Waaye Ama wa ngi nii ci kanam ma jàkkaarloo moom man buur géwél.
Mais Bour Gueweul, mais Bour Gueweul, mais Bour Gueweul.
Ay sall bu ndaw. Ama sa digganteeg Modou lan la Ama?
Lamb la jeex.
Ama man buur may laaj yow ak Modou lan la?
Dañuy lamb ak moom lamb. Mais Bour Gueweul.
Ama man buur géwél may laaj yow ak Modou Lo lan la?
Lamb la, lamb du dara. Mais Bour Gueweul, Pape Diouf est-ce que yëngalul tey affaire yi?
Lan la Ama Baldé? Yëngal na mooy yëngal neeri.
Ama yëngal Pikine.
Waaye Iba Kane, Iba Kane, Iba Kane ñëwal ni ak lumière bi. Iba Kane,
Fu mu dem dina ko dégg.
Ama waaw moo yëngal Pikine, moo yëngal Gambie.
Iba Kane borom del baa ngi nii. Gambien yee ko tuddee, Gambien yee ko tuddee Lex Pico Paco. Loolu démb laa ko dégg man Serekunda.
May leen ko mu jàll.
Ama ngi noonu.
May ko mu ñëw, may ko mu ñëw.
Lex Pico Paco la borom Sëñ Ousmane borom Sëñ Koyata. Ay waay selu bu ndaw a ngoog. Ama may laaj sa digganteeg Modou Lo lan la Ama?
Amul jàmm, kenn du am jàmm.
Ama yow Modou Lo lu ngeen Laa ilaaha illallaah, sequ leen jàmm.
Amul jàmm, kenn du am jàmm.
Ama Baldé dafa mel ni sequl ak jàmm Modou Lo Iba Kane. Lu tax sequñu jàmm? Ama yegg Modou Lo lu tax sequ leen jàmm lan la?
Seq nañ jàmm papa.
Lu tax sequ jàmm lan la?
Lamb la rek.
Ama Baldé ñeme na Modou Lo la mu ko waxoon Iba Kane.
Loolu dafa leer lañ si piko paako la.
Pare-brise dëgg la.
Lañ si piko paako. Borom Selu Koyata borom Kaabu.
Moo nekk noonu borom ndel bi. Mu ngi noonu Ama Baldé ngay dem. Ay waay maa ngi seen Jacob Baldé. Ay waay Jacob lan la? Ñu ngay dem waa kër Ama Baldé.
Mais Pape Diouf est-ce que tey yëngalul gars yi?
Moo yëngal neeri.
Moo yëngal neer yi.
Pape démb dañoo jàkkaarloo mu ne ma buur sama yaram moo yëgi way.
Dëgg la.
Waaye tey la mu waxoon def na ko Iba Kane. Cortège Ama Baldé mooy nekk di dem noonu. Borom Lex Pico Paco ki Gambien yi tuddee Lex Pico Paco. Waa Sénégal tuddee ko borom ndel bi. Le fils de Falaye Baldé.
Face to face jeex na Sénégal.
War ndeysaan jeex na Sénégal.
Face to face jeex na Gambie.
Jeex na Gambia.
Face to face jeex na Afrique.
Li ci des mooy le 5 Iba Kane.
Le 5 novembre.
Rukum daje.
Daje.
Neex bëre.
Bëre.
Naqari bëre.
Xeex.
Siburu bëre. Choléra bëre. Tuberculose bëre. Sa maam gaañu bëre. Sa bàjjen bëre gaañ bëre.
Ndeysaan.
Sa nijaay gaañu bëre.
Bëre par force.
Neex naqari Ama Baldé rukum daje le 5 novembre fële ci arène nationale incha allahu rabbi. Oh my brother, maa ngi laa siyaar.
Mais yére bi foo koy yóbbu, foo koy def?
Kii teraanga ji dañ ma ko jox.
Ku la ko solal? Ku la ko jox?
Dama am sama xaritub gendarme, il est sous l'anonymat.
Bu nekk fii ci palais Gambia, nekk un élément de la gendarmerie nationale, di ma teral. Keroog ñu ñëw ci palais bi, mu ànd ak man buur géwél, ubbil ñu, teral ñu, di nitu sport, di ko xam ne lamb rek lay dund, di doomi Sénégal, ñu affecté ko fii Sénégal, fii Sénégambia, mu ñëw auprès de son excellence le président Adama Barrow di def liggéeyam. Kon Iba Kane, à vous la tête. Li ma waxal ne
Man buur géwël.
Iba booy dama leen di rey, dama leen di rey.
Sénégal temps yi.
Booy yu ndaw ndawaan dama leen rey, nañ ma moytu. Man yow laa fi bàyyi ak Abou Ndour. Mais grand woo ma waay.
Waaw, mais dinaa la woo, je te promets, dinaa la woo, je vais t'appeler.
Jeex na waaw.
Maalaw nee na su arrière di ngeen koy dóor ba muy
Dégg nga,
Maalaw nee na su arrière di ngeen dóor ko mu daanu.
waxu maalo laa wax, waxu maalo
Yow say wax.
waxu maalo mooy sama wax,
Yow Modou Lo
waxu maalo mooy sama wax,
waxal ko sa bopp.
waxu maalo laa la mooy sama wax,
Door Modou Lo ba mu
waxu maalo laa wax.
loolu la wax.
Waaw, kon jeex na.
Waaw, man ñeme nga Modou de, ñeme nga Modou de.
Dégg ma, man yàlla rek laa ragal, moom laa ragal, moom laa gëm, moom laa wóolu.
Dama la gis temps yi loolu rek ngay installé, loolu lépp
Dégg ma,
ma ne dama la gis temps yi loolu rek ngay installé. Yàlla rek laa ragal, yàlla rek laa ragal, loolu
waaw, lépp yàlla rek la dogal, dañu fekkee jàmm ñu jàmm, waaye yàlla rek lañ gëm te yàlla wallaahi dinañu may ndam.
dafa mel ne
Waaw, nëb naa ko moom, wax dëgg yàlla.
ah, mais kontaan naa ci yow.
Kontaan naa yow.
Jules Baldé moo tax nga wax nag moom mooy sama waay, mais yow doo sama waay.
Waaw, si sa xarit la.
Jules mooy sama waay.
Sa si.
Ak père Ba.
Keroog ba góor ña lage.
Bëgg